Dikkati naa, noppi leen. Thierno Diop moo ko xamle. Ma nga naan noppi leen de, ma deey leen, xamal leen ni na président Diomaye ak Ousmane Sonko ña ngay taxe nag néew di doole yi. Pape ma ngay naqarlu injustice boo xam ne fiscal la bu ne jàkk deesu ko jeex ci waxtu woo xam ni Sénégal am réew la. Ñàkk gaa ngi law ba maar day taali, salaire yi tuut lool, njëg yi nag ci lees dundee sax laa la wax, ma nga yokku ba maar day taali. As tuut soosee góorgóorlu di yor borom kër di ko yor mooy tax nag famille ci boppam mën a sol saaku yi, mën a taxaw, waaye ña ngi leen koy ronxil ndànk-ndànk. Taxe leen nag mooy fekk nag ndóol ci boppam nga ni danga koy taxé yooyu. Fii la mbir yi tollu. Moo tax it yéen kaayum dee média bi naan maan barki démb mobilisation bu réussir moo am, marche pacifique moo am, te nit yi nag génn nañ de. Tension, rappel à l'ordre nag defal na signal bu fort régime bi. Ma nga naan kon inaf te xeeb xal mu lakk sa daay. Daanaka lii leen fi gis. Laas yéen kaay naan maan en tout cas activiste yi fi mu ne nag ñooy doxal ci politique ci réew mi. Place opposition bi, daanaka opposition moom réer nañ mër ci réew mi. La desoon ci opposition ci espace politique ci réew mi, fi mu ne nag yéen kaay bi naan maan activiste yi daal fees nañ ko dell. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu dafa fekkul Mbay Njoonu ni daraas bind na bataaxal nguur gi, naqarlu bu baax a baax dàq yi nga xam ne ñi ngi koy dàq doomu aadama yi, naqarlu bu baax a baax détention politique yi nga xam ne bari na ci réew mi, waaye tam retard bu financement yu PACASEN yi. Walf Quotidien naan maan état bi ci boppam moo xoj collectivité territoriale yi ba mar day taal yi, bloqué na fonds d'équipement ya yu sel yaak yu ristourne ya. Moo taxit Mbay Njoon na nga leen di yekk keteme fi mu ne. Source a naan man en tout cas député bii di Mbay Jonn jébbal na bataaxal ministre Balla Moussa Fofana ci situation yi nga xam ne ñu ngi koy dund ñoom collectivité territoriale yi, waaye nag de manière générale réewum Sénégal ci boppam coono yi nga xam ne mi ngi koy dund ba maar day taal yi. Lee fa yéeni kaay mel ni ku naan man na yóbbaale bataaxal waa Parcelles Assainies. Askan wa nag ña nga nekk ci piège goo xam ne maar day taal yi, waxtu wa nga xam ne ay taataa ndox ki pax ak ñoom seen ñoo remplacé taliba commune boo xam ne mani la tali yaa nga yàqu ba maar day taal yi. Askan wa daal di lamboo seenu mer, daal di cay toog. Mairie ba moom kenn déggul, kenn gisul, absent. Maire ba Djamil Sané raxasu ca ba set wecc ne mbir mi daal mbiru mairie bu Ndakaaru la. Les Échos yéeni kaay naan maan jàpp leen ni askan wi moom ña ngay dund lu mitti fa Yàllaaxu, ña ngay dund daanaka martyr ci réew mi. Waxtu woowu moom président Diomaye moom ma ngay jouer Scrabble. Yéeni kaay bi naan maan lii mënees na koo gisee ndax ab laisser-aller boo xam ni maar day taali ci waxtu wa nga xam ni nag réew mi daanaka mitti na de, wala it ab nit boo xam ne dafa simple daal di def defu doomu aadama. Yéeni kaay bi naan maan bul dem de, tey laa lay xamal lan moo tax Barthélémy Dias ñàkk ca toitekaay bu kawe ba. Télé bu observation yu avocat yi dañu koo dépassé. Barthélémy Dias doon ab conseiller municipal, préfet ba nag am dogalu ak sañ-sañu tëbal ko bu sukkandikoo ci article L 277. L'Observateur naan maan fi mu ne daal jàppal ni Barthélémy Dias.